Waaw, maa leen fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant waa Géejawaay bu baax a baax, di sant ñëpp, di sant waa école Balla Gaye, sant nañ ñëpp bàyyi.
Tey muy jour de gloire, yaakaar naa Balla Gaye gëjoon na am ndam, toog na ab diir boo xam ne ginnaaw ba ko Boy Niang daane ci combat bu mujj bi, Balla Gaye indi leen ndaw. Tey nan ngeen dundee victoire?
Waaw, victoire bi kontaan nañ ci, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, Géejawaay yëpp kontaan nañ ci, ndax combat bu ñu ñor la woon, combat bu ñu bëggoon la, waaw, combat bu ñu mën a lancé waat la woon. Moo tax démb combat bi suñu bakkan lañ ci tegoon, waaw, ba Yàlla suturaal ñu, defal ñu ndam.
Ñu bëri yaakaaroon ne Balla Gaye du génnee nii ci combat bi. Ñëpp ne woon Tapha Tine bu ko jàppee da koy moxam, comme ni ko Tapha Tine waxee ci signature de contrat yi, mu ne Balla Gaye munu ko të te li mu entraîné xajul ci kawam. Ñu dem ba ci géew bi gis beneen changement, nañ ñi ne sax Balla Gaye amaana sax dafa tax Tapha Tine ba Tapha Tine sax mënul woon téye loxo bi normal pour bëre normal.
Waaw, ñu xamul rek ñooy wax loolu, ñu xamul Balla Gaye rek ñooy wax loolu, dëgg naa, mais ñun ñu xam Balla Gaye xam nañ ni mu capable ak li mu capable te daan Tapha Tine moom lu koy yomb la, ndax xam na ko, bëri nañ trois fois, démb nekkoon troisième fois bi, te yëpp da koo daan. Moo tax Balla Gaye da koo xam, maîtriser ko, xam fi mu koy jaar.
Selon toi, ban erreur la Tapha Tine def ba Balla Gaye dugg ci gardam ba daan ko?
Waaw, Tapha Tine def na erreur. Tapha Tine, waaw, wax dëgg Yàlla, warul ñëw rek jàppante ak Balla Gaye noonu. Daa waroon xeex ak moom, waroon ñëw jàppante Balla Gaye, xeex la waroon indi, comme Balla Gaye li mu ne xeex, xeex bi la waroon indi si ba sax si mu doog a dem bëre ji. Mais lam moom booy daanu moom cuune ngay doon, lépp da lay perte, lépp da lay réer. Mais ñu ngi koy encouragé bu baax, wax dëgg Yàlla champion la, ñu ngi koy encouragé bu baax, di félicité Balla Gaye bu baax a baax.
Mais li ma la posé woon sànq question, loolu laay ñëwaat. Balla Gaye, nit ñi nee nañ dafa atteindre Tapha Tine mystiquement ci biir làmb ji sax dafa feeñ. Tapha Tine am na benn mouvement boo xam ne nga ko doon def ci loxo yi, gis nañ ne dafa mel ni ku sentirul loxoom ci bëre ci combat bi.
Non, Tapha Tine kenn jàpp ko ci mystique, wax dëgg Yàlla. Tapha Tine bu ñu ko jàppee si mystique kon Balla dañ ko war a rey. Plus de 100 millions lañ ko fay. Fay Balla Gaye 100 millions yooyu, xoolal ba ñu lay jàpp ci mystique, ñu waxante dëgg.
Te mystique ay làmb.
Waaw, mystique mooy làmb. Munoo xoolee ñu fay la 100 millions, fay sa morom góor 100 millions, ñu xoolee ba ngay xoolee moom lay jàpp. Waaw, tamit buñ ko jàppee tamit loolu moom moo xoolee ba ñu jàpp ko.
Balla, kan mooy futur adversaire am?
Ku ñu làmb boole la day bëre ak moom.
Modou Lo.
Làmb la, yëpp làmb la.
Siteu.
Yëpp làmb la, ku ci daan non Franc.
Franc.
Kon ça Respecté ñu waaye ngay wax Franc ah.
Reug Reug.
Franc, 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 waaw yow. Bul yàq waxtaan bi waaye wax Franc gayen. Ah, Franc na jàll ca xaj.
Mais ci diggante Modou Lo ak Siteu, yaakaar nga ne ku fa daan war na war a mën a bëre ak Balla Gaye?
Waaw.
Joxaat troisième chance.
Ku fa daan kañ dañuy bëre ak yow. Loolu kañ bañuñu ko, bëgg nañ loolu. Bañuñu ko de, bëgg nañ ko loolu, wax dëgg na Yàlla. Ku fa daan bare nañ pour bëre ak yow.
Mais couronne empereur roi des arènes, ndax gisoo ne lii dafay indi innovation ci làmb ji wala dafay yàq làmb?
Non, lii dafay neexal làmb. Beneen promoteur bu ko neexee buntu yi xëyee suba mu tëgg beneen làmb tuddee ko nu ko neex. Mais loolu yàqu, day neexal làmb la, loolu si dara yàqul làmb, day neexal làmb.
Mais ak lu Aziz Ndiaye def, yaakaar naa ne roi des arènes mosu ko am, nga am salaire ci sa biir couronne.
Waaw. Moom Aziz dafa war a ne mbër dañ ko war a jox cër, dañ ko war a valoriser. Roi des arènes dafa war a am salaire ñu koy fay. Promoteur bi ko tëgg da ko war a chaque année, chaque un an mu di ko fay salaire. Aziz da leen jox exemple, chaque jour da leen jox exemple.
Biir écurie de Balla Gaye, écurie Balla Gaye, Fils de Balla toog na yaakaar naa année lëmb bëriwul. Fils de Balla kan la war a mën a bëri?
Man janvier laa mujjee bëre.
Waaw, janvier nga mujj a bëre, dafa yàgg daal, dafa yàgg.
Janvier laa doon mujjee bëre, mais maa ngi ci, maa waroon bëre, mais maa Balla Gaye mu ñoo bokk bis. Moo tax gis nga démb li ma daj ci làmb ji, sonn ci yooyu, mënuñu bokk benn bis maa ak moom. Moo tax looloo tax ma delloo combat bi.
May wax nii dafa mel ni cofeel bi nga am ci Balla Gaye moo nekk ci yow ba léegi.
Waaw, loolu dëgg, loolu moom du mos a dañ, cofeel moom du mos a dañ, wax dëgg na Yàlla, ndax koo jël tuddee ko sa bopp, cofeel du mos a dañ. Waaw, moo tax sama ngor mooy maa moom ñuy bokk bis di bëre. Waaw, moo tax ma ne ko yow léegi dëgg loolu rek, bàyyil ma toog xaar boo daanee ba après man ma jéem a xool combat bi ñoom ma duggaat ci.
Ñu ne woon Fils de Balla ak Sokh, ñu déggoon ay rumeur ci combat boobu, ñu gis Sokh démb mu bëreeg Mama Lamine, ñu bëri ne cam la ñu wax Sokh, mais tey Fils de Balla même taxawaay lay amaat ak Sokh wala changé wu?
Sokh kañ, merci beaucoup rek. Sokh kañ na ko Yàlla suturaal, dimbali ko rek. Yàlla na ko Yàlla dimbali si jafe-jafe yi mu ne mu génn si rek.
Sokh dafa mel ni jekkagul làmb.
Loolu laa koy ñaanal, Yàlla na génn si yi mu ne rek ba pare. Ndax démb maa ngi doon xaar ne ko boo daanee ma may la chance. Noonu laa ko doon tooñee démb, ne ko boo daanee ma may la chance, mais kon ko moom saay garaawul quoi, na góorgóorlu.
Mais Fils de Balla ak taxawaay bu Sokh am, Sokh boo ko gisee da nga naan mbërë ngi, mais Sokh ba léegi mënul.
Waaw, mais looloo jaaxal ñëpp, looloo jaaxal ñëpp. Lépp lu mbër am, am na ko. Lépp lu mbër def mu ngi koy def, mais kenn xamul lan la. Làmb moo demee noonu nag. Làmb sa waay dafa doy waar de.
Am da nga ñëw combat bi nga gën a ma yaakaar ngay ñàkk. Waaw, mais tamit yàlla na ko Yàlla dimbali rek ba mu génn si jafe-jafe yi mu ne.
Ba ngeen ñibbisee fii ci Géejawaay, ban yëg-yëg ngeen am par rapport ak yëg-yëg yi ngeen daan am ba ngeen am combat?
Démb dañoo kontaan, démb dañoo kontaan. Loolu moo démb laa yëg-yëg bu neex lañ am. Waaw, ndax dañ doon ñëw fii ñibbisi di jooy, mais démb dañoo ñibbisi ak mbégte. Géejawaay yëpp génn taxawuñu démb. Waaw, moo tax démb dañoo kontaan, amuñu seen fay.
Ndeysaan, gis nañu Balla Gaye, ñëpp jàkkaaroon ne fii lay taqee ngembam, mu dem taqee ngemb kër Aziz Ndiaye. Mu am beneen jéego boo xam ne def na ko ci ba mu taqee ngemb kër Aziz Ndiaye. Ndax yaakaaroo leen woon ne que comme fii la ko bàyyam digle woon muy taqee ngembam, mu dem taqee ngemb beneen kër?
Mais loolu si dara, làmb moo ko laaj rek, làmb jee ko laajoon démb. Démb gars yi dañoo soxla woon làmb ji, moo tax mu génn fii. Loolu la rek, mais du si dara.
Taxawaayu Aziz Ndiaye ci kaw Balla.
Waaye kooku dañ koy sant, kooku amuñu fayam ñun, kooku ñun Aziz amuñu fayam. Aziz kooku dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, kooku lu mu mën ren yàlla na ko mën. Waaw, ndax kooku gis nañ ñu muy sonnee, du si Balla Gaye rek de, ñun ñëpp noonu lay def ak ñun. Ku si am combat doo am jàmm, da lay may xaalis jàppale la ba pare da lay tëgg. Barki Serigne Touba Mbacke, dañ koy ñaanal jàmm ju bari, lu mu mën ren bu déwénee mu mun lu ko raw. Voilà, gis nañ ni muy taxawoo Balla, gis nañ ni muy taxawoo Guédiawaye. Démb gis nañ stade bi, démb ñëpp a ko tàccu. Sonn na ci làmb ji, daj na si lu ne, lu ne dégg na ko si. Waaw, lu ne waxal nañ ko ko, mais faalewul loolu. Moom Balla Gaye ko ñor ak Guédiawaye gi mu dëkk moo ko ñor.
Ndeysaan, mbooloo bi nga xam ne wuy si na Balla Gaye ba Balla Gaye amee victoire ba pare, gis nañu dafa mel ni Balla Gaye mooy Sénégal.
Loolu Balla Gaye kañ mooy àdduna, loolu du Sénégal, Balla Gaye mooy àdduna, Balla Gaye mooy làmb. Balla Gaye bu génn ci làmb, làmb jeex. Loolu tax waa làmb nañ ñaanal Balla Gaye bañ a bàyyi, bu Balla Gaye bàyyee rek làmb dootu neexate. Balla Gaye mooy làmb.
Mais ci préparation combat bi ñu gis lu nga xamante ne dafa xaw a doy waar, maanaam bu ñu xoolee combat Yékini la Balla gëj a am taxawaay bi ba ci nit yi ñuy gis combat ñu bëri ñi gisul woon ñi combat contre Yékini lañ leen gëj a gis. Ci mel ni ba ci lu mu ngemboo kër Aziz, dafa mel ni loolu ci combat Yékini lañ ko gëj a gis. Tey ñu tuddoon tamit Yékini ci ñi nga xamante ne daanaka mën nañ ne mook Balla neexoowuñ, day Yékini day jàppale mbër yi bëreeg Balla Gaye. Tey loolu ban analyse nga ci am?
Non, Yékini ak Balla Gaye amuñu benn problème. Wax dëgg na amuñu benn problème. Yékini Balla Gaye raxam la, Balla Gaye Yékini grand frère am la. Yaa ngi comprendre, amuñu benn problème. Lamb lañu waroon bëre, bëre nañ ko, jeex na bu yàgg depuis 2012. Amuñu benn problème, jàmm lañ séq, jàmm lañu yàgg séq ñoom ñaar, dara amul seen diggante, voilà.
Wax supporteru Balla Gaye yi ak looy tàggatoo aussi?
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di leen gars yi sonn nañ ci làmb ji yëpp. Waaw, di leen sant tamit, di sant tamit waa équipe Balla Gaye ñoom ñëpp. Gis nañ seen taxawaay, suñu coach yi amuñu seen fay, encadrement bi, suñu président équipe bi Pa Mama, moom tamit mention spéciale ci moom. Waaw, sonn na ci làmb ji bu baax, amuñu fayama. Sant nañ ñëpp, waa Guédiawaye tamit mention spéciale, sant nañ ñëpp. Jaajëf, jaajëf waay.